لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki internet yu Ruuxul Adab TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ak kontante fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bu bees bi ñu tuddee émission Ndénkaane. Alhamdulilah, ñu war ko commencé bés ni ki tey nag, ñu fas yéene ko ubbee ak suñu sëriñ, directeur institut islamique Alhaji Abdoulaye Niass, Cheikh Mohamed Mounhamina Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, président Jamiyatu Ansaruddin, nekk membre ci conseil de la République. Ñu fas yéene rek mu ubbil ñu émission bi ci wàllum ndénkaane. Fas nañ yéene incha Allah mu ànd ak ñun ci wàllum li nga xamante ni bi moo di ëdëb ak yi ci aju, maanaam teggiin, dénkaane bu jëm ci côté boobu, waaye dénkaane boo xam ne tam mu ngi jëm ci wàllum njàng ak liggéey, surtout ma jeunesse bi. Sëriñ bi, ñu ngi leen di bàyyi la nga wax ak mbokki téléspectateurs yi lay seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ruuxul Adab TV, maa ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla tàmbali bi nekk tàmbali boo xam ne dootu taxaw, ànd ak yokkute jamono ju nekk, yokkute boo xam ne mën nañ ci teg suñ bët, ndax da nga boolente ñaari affaire yu am solo. Benn bi mooy lu mën a jottali xibaar, nga xam ne lii may wax ci nii, Yàlla na Yàlla def mu jaar yoon, waaye suñ paree ci benn waxtu bi, ay junney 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 nit mën nañ ko seetaan, mu dem fu nekk, dem Amérique, dem Australie, dem Nigéria, dem fu nekk ci àddina bi. Loolu partagé njëriñ la. Te yaa ngi gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbaleem ba mu ko Jibril feeñoo, ba mu jaaxle, jàpp ne lii leneen la, ba mu demee ci soxnaam wax ko ko, soxna si def ne ko: yow, Yàlla du la seetaan, ndax dama gis ci yow jikko yoo xam ne ku ko Yàlla jox jikko yooyu, màndarga yuy wane ne Yàlla itteewoo na la. Jikko yooyu bokkoon na ci bi mu ci tudd ne ko da ngay dem yóotul say mbokk, da ngay dimbale ku néew doole, di nekk wéeruwaayu nit ku amul wéeruwaay, waaye da ngay dem yóotul jil nit loo xam ne mënu koo yóotul boppam, askan wi soxla te ko mënuñ koo indil seen bopp, nga indi leen. Askan wi nag, ku sant si da ngay foog ne liñ leen yóotul indil leen ko rek, li ci ëpp solo mooy ceeb beeg yu sedd yeeg yu neex yi, waaye loolu dundi jëmm ji la, te loolu foog ñu jottali la ko. Nagam dundi jëmm ji foog ñu jottali la ko, kon dundi roxo gi ak dundi xol yi tamit jottali ko dafay am njëriñ. Te jottali ko mooy di jàngale, jottali ko mooy di fas ay géew di waxtaan, waaye jottali ko yi tamit mooy géew yooyu nga xam ne fiñ koy waxee dafa xat, yow nga capté ko, denc ko ba pare, fexe ba ay junney junney nit jot ko ci saasi, partagé ko, jëriñoo ko. Loolu yi tamit dafa am solo. Loolu daf may fàttali rek li bàyyi doon firi alquran ba agsi ci wala qad wasalna lahumul qawla laallahum yatazakkaruun. Yàlla moo yónni yonent bi, jox ko sallallahu alayhi wasallam, jox ko alquran, jox ko sunna, jox ko xeeti xam-xam yi ko jox yépp ba pare ne ko nag yow wax ji moo la ci war, waaye jottali gi man Yàlla maa ko gàddu. Nga déggee ci ne yonent bi bi mu waxee alquran ak léegi ñu ngi ci junney at ñi ak 1000 at ak 400 at. Bu fekkee ne ba léegi am na ñoo xam ne original bi jot nañ ko tey tey, mu mel ni nañ ko jotee woon ca junney at ci gannaaw, am na lu ko téye. Loolu nag secret Yàlla la. Waaye boobu nag Yàlla bàyyi mu ne boobu Yàlla ngi doon jàngale ndekete kon nit ñi tamit liñ bugg a garder, bugg koo tasaare, may na leen xel ak fuñ ko mën a royee ba mën koo tasaare. Kon média noonu la amee solo, parce que lu baax lu ne rek bu mu wàccee ci kaw suuf dafay ànd ak lu ko mën a téye ak lu ko mën a jottali nit ñi. Loolu Beneen élément bi nag mooy nga tuddee ko Ruuxul Adab. Mooy ne tamit li ngay def yépp dañ ci jiital yar, jiital ci teggiin. Mooy yow ci sa bopp nga jëfandikoo ko. Waaye gis nga ëdëb, boo ko doon bugg a tas, bugg koo leeral, mooy lépp, mooy li nga xam ne lépp lu mu jub rek mu yàqu. Waaw, parce que dañu boo waxee ëdëb rek dañuy foog ne yar bi nit ki am ak nu muy waxee nit ñeeg yooyu. Waaye même caméra bi nga yore di sax, bi nga ñëwee da nga ànd ak ay nit, ànd ak ñaari nit wala ñetti nit, ki yore téléphone, ki yore nangam, am na nuñ koy programmer, lu nekk am na nuñ koy defee noo xam ne bu benn yàqoo rek yàqu. Loolu mooy wane ëdëb. Bu ko defee yi tamit, même balaa ngay agsi sax ci diine, da ngay état yi dañ lay wax diplomatie. Réew mu taxaw dafay am diplomatie. Diplomatie boobu dañ koy fonk, dañ koy respecté. Ci réew yi xam farata duñ tànn ci diplomatie lu may koo xam ne dëgg dëgg dafa xam nu muy def ba mën a jaxasoog ay réew, nu muy fexee ba xëcc ci àddina bi di jëw ci réewam, am fi jàmm, bàyyi fi seeni njëriñ, nu ñuy fexee tamit ba doomi réew moomu mën a dem fu nekk ci àddina bi te duñ am problème. Jox jàkkoog àddina bi yëpp. Kon nga déggee ci ne loolu mooy diplomatie. Boo ñëwee ci diplomatie tamit dañ lay wax ne la boo demee tey ci palais présidentiel yi wala nangam, même kër yu mag yeeg yëpp dañ lay wax protocole. Boo demee palais, li fa ëpp solo mooy protocole. Ñu naan la chef protocole. Chef protocole mooy lan? Mooy nit ñëpp dafa am nu nit ñi waroon a jaar pour yëf yi tegu ci yoon. Waaye comme nit ñëpp xamuñ ko, ñu teg fa koo xam ne moom boo ñëwee moo lay fàttali ne la nii nga war a taxawee, fii nga war a def, nii ngay def, raxasal sa loxo bi, arrièreal, taxawal, xaaral, noppil, dégg nga, ba affaire bi jaar yoon. Kon nga xam ne loolu kon teggiin mooy li nga xam ne lu mu jub rek mu yàqu. Boo ñëwee ci diine nag moom, foofu nag moom itamit foofu la gën a amee solo, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko junj ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Gannaaw bu mu ko defaree ba pare, bind ko, def may yi may ci moom ba pare, xool ko ba yéem ko moom mi ko bind, di ko tagg, di ko joxoñ, waxut ko yaa rafet, waxut ko yaa bëri xam-xam, waxut ko yaa maandu wala nangam nangam, waaye daf ne ko yaa rafet jikko. Xam nga rafet jikko nag mooy maandu gaag xam-xam baag ak lépp li nga am. Dafa mel ni roxo ga koy dundal lépp, bépp matière boo dugg rek, roxo ga koy dundal mooy teggin. Même boo demoon léegi ci comptabilité wala ci lu mu mën ci doon, am na règle yoo xam ne ci nga ko war a tëj. Benn boo ci yàq rek, beneen bi yi ci des yëpp yàqu. Benn boo tëb rek, yeneen yi yàqu. Moo tax loolu mooy yar. Biñ waxee bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla waxee ko ne ko yaa rafet jikko, tagg bu gàtt boobu, te dafa mel ni dafa gàtt waaye gàttut. Ñu ne ko, ñu laaj yonent bi ne ko leeralal, mu ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yàlla li mu jublu ci loolu, rafet jikko jooju, li ci Yàlla jublu mooy Yàlla daf maa yar te rafetal sama yar lool nag. Waaw, rafetal sama yar lool. Tax na ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na ñoo xam ne bañoon nañ ko, di ko xeex, yéene ko lu nekk, waaye biñ jaxasoo ak moom jikkoom tax na ñu soppi seen xalaat. Kon jikko du rek ëdëb, du rek mooy li ngay jëflanteeg nit ñi, boobu ci ëpp solo, parce que nit moo ëpp solo ci lépp lu ñuy jëflanteeg. Waaye nag ëdëb dëgg-dëgg mooy nite, xam sa bopp, xam li nga moom ak li nga moomut, xam li nga sañ ak li nga sañut. Parce que góorgóorlu, am na benn góor gu ma wax wax bu am solo, mu ne ma gis nga lu baax ak lu yiw moo jar a jàng, moo jar a donn, te moom boo ko donnuwul, jàngoo ko, doo ko am. Mu ne ma waaye caay-caay jarul jàng, jarul donn, moom sañ rek la. Waaye lii problème mu caay-caay mooy loo sañ rek gis ku la ko gën a sañ. Lu moo tax daanaka moom itamit du bëri njëriñ, ndax boo sañee wax lu ñaaw da ngay daje ku la dàq wax lu ñaaw, boo sañee def lu ñaaw da ngay sañee ku la gën a def lu mën a def lu ñaaw. Mbaax nag moom boo ko defee, ku ko donnuwul, jàngut ko, mënu ko, du ko def. Loolu moo tax yar am njëriñ. Moo tax dëgg-dëgg war nañoo def lépp lu ñu def, muy politique, même muy social, même boo dajalee nit ñi sax ne da ngay def social, am na loo xam ne bu ca génnee rek mu yàqu. Mooy na nga koy joxee ak na nga koy defee dana tax sax képp kuy gor dootu ci bugg a jot, wala bu ci jotee yi tamit daf ci jot ba pare jéppi la. Ñàkk pexe moo tax mu di ko def. Kon même joxe dafa war a ànd ak yar.
Am na benn aaya laa la koy tënkalee, dafa am ñu fi mos a ñëw, mu wax leen ko, mu yéem leen lool, ñuy wax ci affaire dimbalante ak yërëm miskin ak yooyu. Ma ne leen gis ngeen alquran moom daf cee wax wax boo xam ne dafa jar rek ñu di ko leeral, di ci def lumière, mais jarul ñuy wax leneen. Yàlla dafa wax ci alquran ne raayta lazi yukazzibu bi diin. Laaj benn laaj la laaj, ndax yow dëgg dëgg suñ la laajoon ne la waxal, waneel, melalal kan moo weddikati diine, yow buñ la ko waxee rek, su fekkoon ne jàngoo alquran, li sa xel di daj mooy da nga naan ku julliwut, mooy ku oorut, mooy ku nangam, mooy kuy na, mooy ku kuy. Waaye Yàlla mu ne déedéet, kii weddi diine dëgg, mu ne fa zalika lazi yud'ul yatim. Weddikati diine dëgg, mandargaayu weddi diine mooy dafay toroxal miskin, yëpp ci jirim, du ko jox gëdd, te mën na koo toroxal ba max ko, xas ko, saaga ko, wala mu ñàkkal ko fayda. Wala yaxuddu ala taamil miskin. Te tamit du encourager nit ñi, du yem ci ñàkk koo joxe, waaye du encourager nit ñi pour ñu joxe ñam. Nga dégg ne su fekkee ne weddi diine mooy ñàkk joxe ñam ak ñàkk encourager joxe ñam ak toroxal jirim, loolu la Yàlla examen boobu noonu ñu bu ku jàngutoon alxuraan, bu ñu la ko joxe rek nga daal da nga naan julli wala nangam nangam nangam. Waaye ndekete xam nga lu tax julli mooy mandarga bi wane ne jullit nga, waaye ndekete julli école la boo xam ne daf lay yar, def ci yow ay jikko yu baax pour nga mën a àgg ci yërëm miskin, pour nga mën a àgg ci joxe ñam, xam ne joxe ñam dafa am solo. Bu fekkee ne Yàlla daf la ko may nga am ko, war ngaa sant Yàlla ba xam ne ñiñ ko jox gënu leen, kon war nga leen a tudde. Kon dëgg-dëgg daal ci gàttal, seen site bi Yàlla na ko Yàlla mag taxawal te dëgëral ko te def ci bóot ba mu nekk boolu xam-xam boo xam ne lépp luñ ci sotti ci xam-xam ak leer, addina bi yëpp jot ci, te incha Allah noonu lay demee.
Macha Allah, deuxième bi bëgg nañ nga dalal ñu ndénkaan boo xam ne jëm ci ndaw yi ci wàllum jàng ak liggéey.
Waaw, xam nga démb maa ngi koy wax ci benn émission bu ma doon def, ñu ne ma daara ji dañuy jàng ba pare waaye duñu am formation. Ma ne leen dëgg la, waaye nag da ngeen a dañoo bàyyi cosaanu daara ji, moo tax ñu dem ba foog ne daara ji dañuy jàng te amuñ formation. Xam nga lu tax? Mooy tey ci jamono Ablaye Wade, président Ablaye Wade, defoon nañ fi ay ihsaiyaat, def càmbar, gëstu Sénégalais yi nga xam ne ñooy dem ci biti di uti ay teraanga di ñëw. Dañu gis ne 99,99% ci ñiy dem ci bitim réew te indi ay alal ci réew mi, di ko dugal ay milliards, di tabaxi kër, di yor seen baay, di yor famille lëmm, yow kenn, te ay góor yu mag nekk ci ak jigéen tëdd liggéeyu, yow nga di leen dundal. Biñ ko seetee, ñooñu ñëpp amut ci kenn koo xam ne ci école français bi la génnee, ñoom ñëpp doomi daara ji rek. Ñu jàng alquran sori wala ñu bañ a sori, jàng tuuti ci xam-xam, génn fi dem, ñii dem ci métier yi, menuisier yeeg maçon yeeg nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ñëpp ñenn ñi am chance dem bitim réew ci jamono bi bitim réew di am njëriñ. Mais ñooñu ñooy delloo si, ñooy indi devise bi, ñooy indi xaalis bi, ñoom ñooy tabaxi kër yu rafet, ñooy nangam nangam. Mais ñeneen ñi nga xam ne nii ci tubaab bi lañ jàngee, suñ demee dañuy bugg dugg administration, dañuy liggéey liggéey yoo xam ne daanaka du leen permettre ñu mën fee indi alal yu xam ne nii dafay am ci réew. Ma ne leen loolu am na. Léegi nag métier yi dafa gën a xereñ ba nga xam ne bu njëkk ba ni ñu ko daan jàngee bokkut ak léegi, dañ ko am na beneen façon bu ñu ko war a gën a jàngee. Loolu moo indi changement bi ak tamit nit ñi gën a bëri. Waaye daara ji seen départ ci jàng mooy ñoom jàngaloo ñu woon objectifu jàng bu njëkk bi du jàng pour am liggéey, du jàng pour mën a am wërsëg, parce que dañ lay jàngal ci daara ji ne la wërsëg Yàlla pare na ci, ay natt la yoo xam ne Yàlla natt na ko ba pare. Yàlla moo wax ci alquran ne wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Keroog bi ma décidé pour bind àddina bi, ka ma njëkk a bind ba ka ma njëkk a mujj ba ka ma mujj a bind, ñoom ñëpp ak liñ àddina bi soxla ci ay matériel ak dund ak lépp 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 lépp, ci bés bi ma décidé pour bind àddina bi, keroog laa ko bind. Am na magasin boo xam ne maa ngi ko fa denc depuis keroog.
Lu ci nekk nag bés bi mu war a wàcc rek lay wàcc. Li wàcc tey moom ak li wàcc junney at ci gannaaw ñoo bokk fu ñu leen dencoon, ñoo bokk bés bu ñu leen denc. Mais lu ci nekk bés bi mu war a ñëw ci lay ñëw. Moo tax Baye daan wax ne mu ne ñàkk fayda weesu nit ki xëy xam ne am na ñaari yëf, benn bi Yàlla daf la ko gàcc, benn bi Yàlla daf la koo waral, daf la koo gàddul. Bim la gàcc mooy nga jaamu Yàlla ak def lu baax ak moytoo lor nit ñi. Beneen bi nga xam daf la ko gàddul mooy wërsëg. Mu ne nit ñi nag safaanee yëf yi, suñ xëyee rek dem ci mbiri wërsëg mi nga xam ne Yàlla daf koo gàddu, bàyyi li nga xam ne Yàlla daf leen ko sant pour ñu defal ko seen bopp. Daara ji nag loolu lañ lay njëkk a jàngal. Kon ñoom bu ñuy jàng xam-xam, góor jànguñ ko d'abord pour am liggéey, mais dañ koy jàng pour xam seen borom, dañ koy jàng pour xam ni ñuy jaamu Yàlla, mais dañuy jàng xam-xam pour nite. Soo jàngee ba nite nag, soo tollee ci am kër, da ngay xam ne kon comme nite nga, nit ku nite dafa war a uti lu mu am, lu mu war a, lu mu sampee kër. Dégg nga, te bu boobaa daf ko war a ñàkk. Dégg nga de, bu boobaa nga jàngi métier. Ma ne ko loolu mooy wax ji. Kon xam-xam moo jiitu ci lu ne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla wàccee, tànn ko, mu nekk ci famille boo xam ne nii ak giir goo xam ne nii jànguñ, amuñ xam-xam. Bàyyi mu ne arab moo gën a dofe ci xeet yi, parce que mooy xeet bi nga xam ne dafay am doom bu jigéen, rey ko ngir jomb mu am jëkkër, te moom mu bugg am jabar moom. Loolu xam nga fa la ñàkk xel yéen. Xeetu arab ñoo daan def ne ku nekk dafa war a am Yàlla, am waajoo xam ne fëriñ lay jël, mooñ ko ba pare, nataal ci benn statue ne mooy Yàlla, jël Yàlla ji def ci mbuus gi, gàddu ko, ne Yàlla jee koy aar ci àll bi. Su demee ba ci digg àll bi mu xiif, amul lu mu lekk, mu lekk Yàlla jooju. Su demee ci dëkk ba defaraat beneen Yàlla. Xeet boobu lu ko soppi tey ba mu nekk xeet bi nga xam ne moo indi solution wu addina bi yépp, indi téere bi nga xam ne lépp lu baax luy defar addina ak àllaxira ci téere boobu la nekk. Lu tax loolu? Mooy ne bi Yàlla tànnee kenn ci xeet wu mel noonu, dafa ñëw jox ko xam-xam, ne ko iqra. Pour nga yow mii nga xam ne yaa ngi bokk ci xeet yu mel nii ci xel ak ñàkk xam-xam ak ñàkk culture, xeet woo xam ne rayante rek ak tuur deret ak jël alalu jàmbur, ma tànn la ci pour nga soppi àddina bi. Mu ne ko loolu nu mu mën a amee? Mu ne ko loolu ni mu mën a amee mooy da ngay iqra. Soo jàngee, jàng moomu dana la jox jumtukaay yoo xam ne jumtukaay yooyu ci ngay mën a defaree àddina bi. Fekkee ne misaal boobu dégg ngeen ko bu baax, mooy ne kon gis nga njëriñu xam-xam. Xeet bi gën a dof ci xeet yi, bañ duggee ci iqra nangu ko, ña nangoo jàng nangu iqra, bañ jàngee, ñoom tey ñooy soppi àddina bi. Kon loolu mooy jàng. Waaye boo continuer tamit da nga gis ne jàng Yàlla wane na ko ci Alxuraan, parce que bi mu bindee malaaka yi, laa yaasuuna Allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruun, munuñoo, xamuñ sax ni ñuy moyee Yàlla, te li leen Yàlla digal rek loolu la ñuy def. Ñuy jaamu Yàlla di sàbbal Yàlla ay junney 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 at. Yàlla dafa toog mu yàgg mu ne foog ma bind beneen mbindeef, kooku mooy doomi aadama. Du nekk ci kaw, ci suuf lay nekk. Doomi aadama jooju nag moom laa bëgg mu nekk kilifaay mbindeef yi nga xam ne moo gën a tedd ci mbooleem mbindeef yi. Waaw, bu sàgganee dana dem ba gën a yées ci mbindeef yi, waaye bu góorgóorloo dana dem ba gën sax malaaka yi. Malaaka yi ne ko loolu mënul nekk, kooku dafay tuur deret, dafay njaalo, dafay sàcc, dafay wor, dafay nangam, te li ci gën a fës mooy tuur deret, di yàq. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Dafay tuur deret, waaye yufsidu fiha, boo déggee ci Alquran mu ne yufsidu fiha, te fiha mooy fil ardi. Yufsidu fiha bu ko Alquran waxee rek, mboolem xeeti caay-caay ak yàq yëpp mu ngi ci biir. Lépp luy yàq rek, loo xam ne dana yàq rek, mu ngi ci biir loolu. Loolu Yàlla bi mu ko waxee, ñu ne ko déedéet, loolu mënul nekk, kooku noonu la mel, te loolu lañ dañoo def ci boom, dañ koo toggale ak bakken, te bakken bi daf koy xiir ci caay-caay. Yàlla na leen déedéet, inni a'lamu ma la ta'lamun. Xam-xam a ngi noonu. Mu ne leen déedéet, parce que yéen seen atte bi ngeen atte, xam nga lu tax ngeen juum? Parce que damaa xam lu ngeen xamul, moo tax li ma wax mënu leen ko dégg, foog ma jàngal leen ba ngeen xam. Donc Yàlla ci boppam wane na ne Yàllaam ji xam-xam moo tax mu mën a nekk Yàlla. Dégg, Yàlla ci boppam, Yàllaam ji xam-xam a ko téye, moo tax mu li mu ëpp ñëpp xam-xam, wala moom rek moo am xam-xam, moo tax mu mën a nekk Yàlla ay ñëpp. Bu kenn xamoon lu mu xamul rek dootu nekk Yàlla. Loolu am. Mu ne leen kaay leen nag léegi, wa allama aadama al asmaa.
Ni mu waxee woon yonent bi iqra, avant loolu la waxoon yonent Adama ne ko wa allama Adama al asma. Moo tax ñiy wax naan iqra njëkkut a wàcc ci alquran ay nangam nangam, man dama yaakaar ne dañuy nelaw rek, waaye iqra moo jiitu sax alquran, ndax wa allama fu mu am iqra qiraatu am na fa. Waaw, allama ki lay jàngal kay moom moo la nu waaw. Mu ne ko wa allama Adama al asma, xamal ko, xamal la yonent Yàlla Adama ay yëf, ay tur. Summa arada ala al malaikati, bi mu ko jàngalee yoo xam ne ñoom xamuñ ko, mu examiner leen, teg leen, ne leen lii lan la, ñu ne ko xamuñ ko. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana, ñun xamuñ lii, xamuñ ko de. Mu ne Adama waxal, mu wax ko. Mu ne leen kon kii bés bi ci tey mooy seen kilifa. Kon doomi Adama ba ko Yàlla bindee, keroog bi ko Yàlla falee def ko ci kaw mbindeef yépp mu nekk seen chef, mooy keroog bi mu examen, biñ ko examen ak malaaka yi, mu xam lu malaaka yi xamut, keroog la nekk seen kilifa. Kon loolu mooy wane ne xam-xam loolu jaratul détaillé, mooy ne kon xam-xam mooy lépp. Bàyyi bi mu ñëwee ñun ñëpp gis nañ ko, Cheikh Ahmed Tidiane bi mu ñëwee ñun ñëpp gis nañ ko ci xam-xam, balaa muy wane sax ay leer di wane ay wilaaya nangam nangam, ci xam-xam bii ci la daanee ñëpp. 20 at boroom xam-xam yi gën a mag ci jamono, yi gën a contre, yi gën a jafe, yi gën a xóot ci xam-xam, géewal ko mu daane leen. Ñoom ñëpp ñu summi seen mbaxana yi nangu ne xam-xam moo kii. Xam nga sax nit moo gannaaw gi contre bi ñu ko contre sax, surtout borom xam-xam yi ak jullit yi yëpp ci gàtt xam-xam rek la bokk. Maanaam xam-xam moom la kenn du leen, parce que xam-xam mi commencé ci xam-xamu zahir. Ki natt ak yow ci xam-xamu zahir nga nangu ne moo la raw, mu wax loo xamul nga ne ko kon nga ne ko xéeféer nga. Yow ba nga nangu ne moo la raw rek war ngaa xam ne kon mën naa xam loo xamul wala mu gisul gisul. Mais doomi adama mu al insaanu aduwwu maa jahil. Waaw, xawma kan de ñi nga xam ne ñoo waroon a contre, waaye ñi nangu de moo leen raw ci sharia, naw raw leen ci alquran, ñooñu moom waruñ ko woon a contre suñu amoon tawfiq, parce que xam nañ ne comme moo leen raw ci alquran war naa mun a gis ruq ci alquran yoo xam ne ñoom gisuñu. Loolu mooy wax. Kon ci gàttal jarul sax dugg ci ay kii, mais lii mooy xam-xam. Xam-xam moo téye addina bi. Gis nga duggal ci avion yi. Bàyyi dégg naa mu wax ne Maam Alaaji Abdoulaye dem na Màkk ren ba déwén amuñ ci moom xibaar. Am na jamono boo xam ne nit ñi dañ daan wax ne ñi dem Màkk ren dañuy dajeeg ñi demoon Màkk daaw. Soo demee ba xaajal da ngay dajeeg ñi demoon Màkk daaw, ñoom it ñuy xaajal ci ñibbisi bi. Moo tax bu njëkk ba ku daan dem Màkk da ngay miraas sa bopp, joxe wane ne su mu ñëwaatu nangam ak nangam ak nangam nangam. Waaw, ñu bëri sax dañoo foog, moo tax mooy jumloo ñu bëri. Ñu bëri dañoo foog ne ñi daan dem Màkk ñëpp dañoo bëgg a deeyee Màkk. Fekk na am na ci loo xam ne du loolu. Maanaam booba affaire bi dem ñëwaat moo jafe woon, jafe goo xam ne kuy dem da ngay préparer ne su ma deeyee muy noonu. Waaw, waaye lan moo xew? Xam-xam moo ñëw, ñu dem ba wàññi affaire bi ba mu dem ci 6 weer, ñu wàññi ko ba mu dem ci weer, léegi wàññi nañ ko ba mu dem ci ay 20 fan wala sax une semaine. Est-ce que xam nga ne ñuy dem aj VIP da nga fay xaalis bu bëri de, waaye nag ci une semaine la ñuy aj. Yaay mujj a dem, yaay njëkk a ñëw. Waaw, avion bi départ fii léegi, buñ toogee 8 heures de temps après nga oote waa ji ne la maa ngi ni Madina Munawara wala maa ngi ni mu. Loolu xam-xam moo man loolu, xam-xam mooy def loolu. Ndagam nag zahir rek ci boppam boo ci amee xam-xam boobu mu yóbbu la ci maqaama boobu. Kon boo amee xam-xamu diine waroon naa mun a, xam-xamu diine boobu waroon naa mun a tënk réew mi ba nit ñi nekk ci jàmm, ba nga xam ne koo dëkkat, même bu ngeen utee ay xalaat, même bu ngeen utee ay gis-gis, da nga mën a tëdd nelaw xam ne ala kulli xaalin du ngeen àgg ci romb frontières yi nga xam ne moom lañ war a romb. Ñëpp danañ mën a nekk ci jàmm parce que ku nekk da ngay xam fi nga war a yem ak li nga moom ak li nga moom. Loolu mooy xam-xam. Moo tax nag xam-xamantu nag dafa am problème, waaye xam-xam yi tamit du rek mokkal téere yi te nga jàng fii, lire internet bi, heure bu set nga gis xibaar bu bees, mais loolu ngay gis naka nga koy mën a xam. Nga xam-xam mi ngi mel ni kii, mi ngi mel ni togg, mi ngi mel ni togg. Dafa am koo xam ne moom dafa sant Siise ba nga xam ne moom lim man rek mooy na ceeb bi ñor rek nga jox ko mu lekk, wala na mburu mi ñor nga jox ko mu lekk. Waaye dafa am koo xam ne toggukat la. Da nga war a àgg ci xam man damay dem marché, nangam laa bëgg a togg.
Nangam jooju kat soo ko buggee togg da ngaa war a am nangam, am nangam, am nangam, am nangam, am nangam. Bu ma ñëwee nangam jooju su ma koy def tamit lu ci nekk dafa am heure. Keroog wax naa ko benn bés, nee naa bu fekkee ne addina bi yëpp kii la, même togg sax dafa am yar, dafa am xam-xam. Jëlal légumes yeeg yëpp rek nga boolante ko rek dugal ci affaire bi rek toog di xaar mu ñor. Bu ñoree de li ngay lekk moom mën naa am nga lekk de, waaye li ngay lekk doo ko jox tur de, lekk rek lay doon. Mais doo ne lii la, bii togg la wala bii togg. Mais soo bëggee xàmmee ne bii togg la, bii nangam la, bii nangam la, bii nangam la, il faut d'abord nga xam li nga soxla lan la, xam fi nga koy def fan la, ak heure bi nga koy def fan la, ak temps bi nga xam ne moom la war a diire, bu ko paasee mu yàqu. Loolu moo indi école bi. Dañ lay wax ne la da ngay commencer ci classe sangam ba ci classe sangam. Boo àggee foofu, classe bu nekk lii nga fay jàng, ci heure bii nga koy jàng, ci diggante bi, heure bii mooy nekk feet yi, heure bii mooy nekk nangam bi. Bu ñu àggee ci nangam ñu natt la. Bu ñu la nattee nga gis ne war nga jàll, nga jàll. Gis nga goo xam-xam ak yar, ñaar yooyu nga boolante. École bi ku ci xamoon, ku ci jàngoon, waxuma xam nga am na, mooy li ma la wax ne la xam-xam bëri ay éléments taxul nga am xam-xam. Gis nga école bii nit mënoon na cee ñëw sax doo bëri xam-xam bu bëri boobu mokkal ay kii, waaye nizaamu école bi ci boppam rek sax daf lay jàngal àddina. Maanaam école bi ni muy tëralee nizaam rek, boo ko respecté woon, soo màggee da nga mën a yore kër. Buñ la joxee liggéey da nga ko mën a yor, suñ la joxee société da nga ko mën a yor, da nga mën a yor lu ne. Parce que boo ñëwee lan la, il faut ñu identifier la yow yaay kan. Ñu bind ne diw doomi diw ci bés sàngam dafa ñëw bindu pour jàng. Ñu ne la lii mooy condition yi, nga nangu. Waaye pour nga dugg école dañ la emploi temps lañ la njëkk a jox. Kayit bi nga xam ne mooy bu doon kayitu juddu la ci école bi, bu doon ay école dafay am kayitu juddu, sa kayitu juddu ci école bi mooy emploi temps. Bés buñ la nangulee première kayit, gannaaw buñ la nangulee mën naa am kon dugg ci école bi, buñ ko tuddee kayit acte de naissance bi, bil kii beneen bi, extrait bi mooy emploi temps. Emploi temps mooy lan? Matière bii, matière yii ak yii ak yii moom ngay jàng, matière yii ci bés yii ak bés yii ci nga koy jàng, bés yi lañ di jàng, bés yi lañ di jàng, diw moo lay jàngal. Dégg nga, bu ko defee tamit lii mooy règlement yi nga xam ne mooy tënk école bi. Bugguñ ko fi def nangam, bugguñ ko fi def nangam, dañuy sol yére, dañuy nekk fii, wàccal heure bii, bul dem fii, taxawal nii. Képp ku la gën a nangu loolu, soo génnee dem ci place, yaay gën a, buñ la joxee nga diriger, yaay gën a xam ne nizaam dafa war a am. Mais suñ la buggee diriger da ngay nangu, parce que loolu miinoon nga ko, jàng nga ko, xam nga ko ba pare. Soo ñëwee ci kër gi tamit da ngay gëm ne kër gi dafa war a am nizaam, ku nekk dafa am fu mu war a yem, ku nekk dafa am lu moom. Pour tënkal la ko daal, am na góor gu mag a mag a mag a mag moo daan muy wax ay xikam, muy wax wax yu xóot, wax wax bu ma yéem. Mu ne nit ku baax, nit ku bokk ci société te buggoo yàq, da nga war a xam ne ñetti yëf. Nit dafa am lu bokkut ak kenn, bokku ko kenn, sa yëfi bopp la, yow kese yaa ko moom. Boo ko géré sa bopp, téye ko, di xam li ci war a def rek mu yàqu. Waaye nit ku gore dafa am lu bokk ak ñëpp, mais nit ku gore dafa am loo xam ne yoonam newu ci. Li nekk ci société bi, xàmmee li nga xam ne yow yaa ko moom, bokkoo ko kenn, xàmmee li nga xam ne yaa ñëpp ko bokk, waaye xàmmee li nga xam ne bëri na fi, jege la, yomb lool, waaye sa yoon newu ci, waroo ko laal, nga bàyyi ko. Te loolu yëpp xam-xam moo koy waral. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, lii nekk loo xam ne tàmbali lay nekk, boo xam ne tàmbali bu sori lay doon, ñu dégg leen fu nekk ci àddina bi, ñi koy seetaan bëri, ñi koy déglu bëri, waaye tamit bu indi xamacoo bu bëree bëree bëri boo xam ne dëgg dëgg yi tamit, parce que xam-xam yi tamit jar na nit ñi def seen alal, def ci seen man-man, def ci seen ñaan. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Macha Allah, jërëjëf. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Cheikh Mouhamed Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Yaakaar naa déglukat yi seen xol dina sedd. Andi na enseignement bu yaatu ci wàllum xam-xam, ci wàllum société, ci wàllum dund, waaye ci wàllum liggéey. Mais li ci gën a yéeme mooy ni mu wanee waa daara ji, dégg nga de, développement bi ñuy indi ci réew mi. Loolu moom bu bees tàq la ci sama bopp bi. Mosuma seetlu wala ma gis sax fu ñu waxee ne 99% ci lii dugg ci réew mi jógee ko ci biti, ñi ko fi indi ay doomi daara lañ, ay jànk. Boobu moom darsa la bu bees boo xam ne Wax dëgg Yàlla, bokk na ci li ma gën a marqué ci waxtaan bi, ànd ak ne lépp itam yaatu na. Mu ngi lay ñaanal Yàlla masuliya ak responsabilité yi ñu la jox ci xadara bi ak ci pays bi, Yàlla na la ci Yàlla dimbale. Sa kàddu bu mujj rek nga jëmale ko ci ñu seetaan.
Waaw, kàddu gu mujj mooy ñaan Yàlla Sénégal am jàmm rek.
Amiin Yàlla.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Li Baye daan wax mu ne Yàlla nañu Yàlla may jàmm ju ñu xam ne jàmm la.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañu Yàlla may jàmm te ñu xam ne lii jàmm la.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañu ko Yàlla may jàmm ci suñu xol yi, jàmm ci suñu xel yi, jàmm ci suñu roxo yi, jàmm ci suñu kër yeeg yëpp, suñu digganteeg suñu njaboot, suñu digganteeg suñu kilifa diine, suñu digganteeg suñu kilifa aada, kilifa nguur gi yëpp, suñu digganteeg yëpp, jullit ñi ñëpp ak ñi dul jullit ñëpp ci réew mi.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Yàlla may ñu ñu am xel ak xol pour dund ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Parce que daanaa faral di wax ne jàmm du rek ay moyen ak ay tërali nag ak itte, mais jàmm mooy fexe ba ji jàmm ci xolu nit ñi. Ji jàmm. Amérique moo ëpp Sénégal xam-xam, moo ko ëpp alal, moo ko gën a xereñ, moo ko gën a taxaw ak am fulla ci wàllu sécurité. Waaye Sénégal ko ëpp sécurité. Ak li Sénégal di ñàkk ñàkk xam-xam ak ñàkk itte ak ñàkk yëpp, terewul Sénégal ko ëpp jàmm. Xam nga lu tax? Jàmm ji ñi ëpp ci population bi, jàmm dafa sax ci seen xol yi. Kon Yàlla ñu Yàlla saxal jàmm. Yàlla ñu Yàlla saxal jàmm ci suñu xol yi. Yàlla na Yàlla sàmm suñu njiit yi yëpp, waaye rawatina njiit yi diine yi. Yàlla may leen sago te Yàlla may ñu ñu nangu ne am kilifa, parce que kilifa sax mënta ñàkk, waaye nag kay doon sa kilifa kan la, loolu rek mooy coow. Waaw, Yàlla nañu Yàlla may ñu nekk ñu am kilifa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Macha Allah, jërë ngeen jëf. Jox leen rendez-vous incha Allah beneen yoon ak beneen kilifa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.